Mu ne ma bu baax a baax a baax, waaye suñu émission boobu clé yu ma am rek foofu laa ko jëlee. Waxal ma ko Mbodja Mbaye, ma ne ko suba Mbodja dina ko dégg. Yaa ngi defar nag, dëgg neex Yàlla.
Eh Jooma, xoolal, c'est que man dama wax lu ma gëmut, te nee naa la ku may jël ci suuf, des fois nga jël ma ci suuf di wax ay waxu leeb leebal, dama ko mu kii ma kii ko, dama naan la waxal dëgg ji.
Parce que fi muy yegg, xam nga fi mu gën.
Voilà.
Daa leeralul rek, mais xam nga.
Waaw, man boo jógee pour wax dëgg.
Dañuy tourner autour du pot.
Et puis nga jóg di xaw a rëy rëylu jooma.
Kersa gi ngay njëkk a dindi.
Dimanche bii di ñëwaat di nga am beneen thème boo fi tegaat boo xam mi ngi ci biir kër yi di lëmbe te ndey yu bari xamuñu ko.
Loolu ngay wax Man kay chaque jour thème yi ma yor ay man fan laa koy génnee.
Jooma dina am thème boo xamante ni di nga ko jëlaat fii. Jooma, li ci dëkk bi kenn musu koo wax.
Moo ne li ma yor ci thème lu ñu war a mën a débattre bu ñu toogoon chaque jour laa la wax.
Xam nga xale xam nga Xale yi ndeysaan des fois dañuy am problème, daal daw daal daw, comme tey ji awra bu dëng bii nii, dañuy daal dem.
Di ko wax muy gën a bari. Waaw Mbodj, nañu ñëwaat ci awra bu dëng bi, am na solo.
Waaw, awra bu dëng bi. Jub wax nañ ci ba pare, jubbanti nañ ko.
Moom jub xocc.
Dañ koy jubbanti. Jël sa gëree su bëy, jaxase ko sa tuuti karité.
Dimanche rek muy aju.
Del maase, soo tëddantee samedi, tëddante dimanche, lundi maaseel tëdd.
Noppalu.
Eh, tëddanteel samedi, tëddante dimanche, lundi.
Mais Borom message bi daf ne ma à chaque fois que maanaam mu maase jëkkër ji wala mu am nu mu mel, su bañee sëkk ak jëkkër ji ne da koy jaral, du nekk sax di sol ay nuisette, du préparer boppam.
maaseel awra bi.
Jëkkër ji dina xam ne kii bëggul dara, waaye saa yu xeeñee neex wala mu defar ba mu baax wala mu maase jëkkër ji, jëkkër ji bëgg contact direct. Loolu tamit kenn du cee mën a dëkk.
Ah.
Te góor da nga koy toppatoo tamit.
Waaw, léegi bu fekkante saa yu ko maasee mu bëgg contact direct.
Waaw.
Ah, ko doo contact direct.
Nooy def?
Man maa lay tëral li ma la wax rek, man maa lay naxtaan ba nga gal. Góor bu gallee coow li jeex. Contact direct.
Xanaa da ngay jël micro bi di ci way.
Doon ne ah, yow yaa ngi tiim micro bi di ko foroote, say loxo nooy nepp, kenn daa mën a supporter ñaari loxo ci micro te daanu woo. Man su ma ci gisee jigéen ñi mën a daanu ci say ñaari yoon, maanaam góor daane la ñaar, yow nga toog fa góor di la daane, yow ngay daanu. Jigéen a gën a yéex a daane ko góor, góor a gën a gaaw a daane ko jigéen.
Am na jigéen ñoo xam ne ñooy njëkk a am plaisir seen jëkkër. Wala loolu bokk.
Mais yow non, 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 ma damaa xanaa kooku dafa maîtriser gul, mais jéeg bu roode jigéen ñi ngay gaaw a daane mooy xale yi xamagul dara, nga njëkk ci ñoom xamal leen bànneex, di leen laal fu neex ñuy daanu. Waaye jéeg bu ne faaj ba li bëgg jéegu ñay.
Waaw, loolu am na.
Nga tiim ko muy këpp këpp mel ni ko paralysé, lu ko dal oy yow.
Wala jël lu bari.
Daanu jigéen dafa war a jël temps de jooma.
Dëgg la.
Moo tax ma gisee man ci mbir fo góor di la daan ay ñetti yoon ak ñeenti yoon ba sam ndox jeex, luy loolu? Yow nga war a maas sa jëkkër fi nga ko war a tëral di tolloole ay tànkam nii.
Mbodja Jigéen, man li ma jaaxal, góor ni muy daanoo di am ndox, waaye Yàlla moo bindee noonu, jigéen day daanu mais du am ndox.
Day am ndox kay.
Ndox.
Waay jaw ndox mu nukku.
Waay ah, maa ngi xam.
Sama rabu say say.
Ah Mbodja.
Sama rabu say say
ñëw na. Say say bi dëkk
Sama rabu say say yàlla de.
Chaque jour say rab yi ñëw.
Jóg te bu jógee damay wax rek jooma daanu boobu de ko sant sa suufu xoolal. Si suufu coppare bi foofu lay génnee.
Si suufu.
Coppare bi.
Waay waay, maa ngi xam ak tournée bi, xam nga ne waxoo jàmm. Si suufu fan nga koy sentir, Mbodja?
Coppare bi.
Ay ay waay, dimbali leen ma ngir Yàlla yonent bi, waa Rési, dimbali leen ma.
Te du yaa ngi gis, te du yaa ngi gis booy sëy. Te du yaa ngi Te du yaa ngi gis booy sëy.
Mbaye. Baax na.
Yaa ngi sëy bu góor di màcc te ndax daqaar ji bu ñu koy màcc, gisoon na ko daqaar ji ni muy gonfale. Naan jigéen bu daanoo du génn ndox, luy loolu? Kon tooyal bi may jaay fan lay génne? Tooyal bu dang boobu di def noonu fan lay génne? Jigéen rek am ndox. Loolu góor di
Mais question bi ñi koy laaj bëri na de. Kon mën nañu am ndox te duñ ko xam.
Dañuy am ndox, day génn sax, da nga koy sentir. Moo tax say jara bàyyi xel.
Waaw, kon jar naa bàyyi xel.
Jooma Góor xanaa xamoo ne jooma xale bu jigéen bi ma woo démb naan ma damaa tëdd te gisuma sama ndaw gi te ma musuma xam góor. Saw na ndaw ga maanaam jóg na tëdd na ba jëkkëram yegg na ci moom, mais xam naa ni ñàkk a jug googu toog ma leen leeral ci, moo tax vidéo bi ma ci def, ñàkk a jug toog googu ma leen leeral noonu, ñoom xamuñu ko woon.
Mooy émission
Ba tey ji mën ngaa jug toog ci toilette saw ndaw gi. Fekk génn ànd naag saw mi.
Yow loolu ay ku ko def lor sa bopp.
Waaw.
Ndaw bi ànd ak saw ba dem.
Nee na ma damaa ruus, maa ngi nii tëdd fii, musumaa xam góor, te sama jëkkër xam na ne musumaa xam góor, mais man damaa gisut ndaw. Te loolu mi ngi dal xale yi bees yi jooma, parce que boo tey yeggee sa jabar may loxo gi nga ko war a may loxo, mu jug toog, nga jox ko ndox mu naan, ràcc ay tànkam tuuti, naqam wàcc, ndaw gi mën a rogalaat génn. Léegi boo ko defut loolu mu jaaxaan rek tëdd, bu safee saw bu nee bërët jug saw, ndaw ko day sottee ko waale. Yaa ngi tuuma, ñu ngi lay tuumaal te fekk am nga ndaw.
Ay woy woy woy, ay woy, loolu lu ko dal ba mu téye sa.
Bi ay Mbooja, loolu.
Moo tax Moo tax jooma ku ma jàppe ni waxi saay saay lay wax.
ñu mu dal metti na de.
Jooma, sama wax ji boo gisee may wax ba mu yàgg ma xàq.
Mbooja, li ñëwaat ci parce que ñu bëri ñu ngi sànni seen ndaw ci duus yi te duñ bàyyi xel ne seen ndaw.
Def naa ci vidéo, mi ngi sama YouTube, dafa yéeg sax nag tarkaala démb ci guddi la dugg, mais dafa sax yéeg parce que lu bari leeru leen jooma. Te wallaay kii ma ko wax nekku Sénégal. Nee na ma damaa dañoo sunu askan dañoo fonk ndaw tàmbooja, te xale yi may woo yëpp dañuy jooy parce que dañuy xam ne ñoom xamuñu góor.
Ay la illallah, ay loolu gisuma la.
Mu ne ma Tambooja maa ngi nii tëdd, man sama jëkkër tëdd na ma tata Mbooja 3 fan yëpp munuma dara, damaa feebar, sama pooj di metti, sama yaram bi di metti, sama kanam gi day metti.
Si ñim joxe yëpp si ñu jànq la.
Yëpp si jànq la, sama naq bi, sama fataaye beeg yëpp ay metti, mais gisuma deret, gisuma dara. Man gisuma dara ci Déggu la ma la wax, jëkkër ji dafa jàll ba pare mayu ko loxo.
sawul deretam bi.
Ñiy jël seen jabar yi buñ tëddee ba daanu nañ la lonk sa ñaar loxo yi nga jug toog.
May ko mu toog, yëf yi mën a rogalaat génn.
Toog Ubbi ay tànkam, nga yëkkati ndox jox ko mu naan, ni ko massa, je t'aime.
Ndox bi mooy facilité li war a génn.
Bu naanee ndox mi ba toog tuuti, da ngay gis ndaw gi day rogalaat.
Wàcc.
Foo jaar mu am lu sotteeku ci sër bi, te loolu ndaw gi lay doon parce que dugg nga. Parce que boo commencé di jam di jàll te duggagoo sa ngay sentir ni que yaramu ndaw si mi ngi commencé tàng, mi ngi metti, pooj yaa ngi lox.
Jël naa leeral jànq bu ñu fi mayee ci jëkkër. Mbooja Mbaay nee na na toog tuuti, soo toogee seeg sa jëkkër ba pare nga doon jànq.
Fii ba 3 jours.
Ba 3 jours.
Ba 3 jours, ndax jooma tëdd dafa am tollanti ak tollanti waat. 3 fan da nga koy tëdd mooy tollanti. Tollanti yooyu mooy gën a métti tëdd gu bees gi. Bu ñëwaatee deuxième day mel ni fu lañ set jaaroo ñu war koo teppiwaat.
Ñu Ko teppi, beneen affaire la.
Moo tax tëdd du jeex benn fan.
Beneen affaire la.
Amul.
Ñetti yoon.
Jamais de la vie. Moo tax jeeg xale boo ci gis mu tëdd benn fan jóg di ñoqi ñoqi, joxu la ndaw.
Du leer.
Mook deret ju baree yam. Xale bi tëdd génnewul deret.
Mooy li ñu doon wax keroog rek bi passé.
Voilà, mooy deret ju bari jooju.
Wala génne deret bu xonk.
C'est faux. Jànq dëgg du tala jug bay taxaw bay lijjanti dara. Kon 3 jours yi ngay mën a nekk ak sa jëkkër, gis ni tarkal la moom jot na la, tëdd na tey.
Moo di am na ñoom te ne 4 fan dinañ nekk ci ñoom seen ndaw doog a génn.
Waaw, mi ngi noonu.
Parce que commencement bi du dugg.
Du dugg.
Caprice su jigéen.
Du dugg.
Yaa ngi yuuxu, yaa ngi jooy, ci jëkkër ak lay yërëm moom it xamu ci dara.
Mu ngi noonu.
Bàyyi noonu. Deuxième jour bi mu dugg tuuti nga ragal mu yërëm la. Troisième jour bi nag day dëggal boppam.
Waaw, léegi nag ñàkk ndaw googu nag nañ ko kal ci 3 jours yooyu nga xam ne suba gu saa yooyu tëdd sër boobu ngay woddoo.
Même sër.
Ndax am na lu dugg loo xam mën a gut a génn ndaw gi, ndax jànq bu piir nga. Am na lu dugg mën a koo génn bopp ba jàll wala xaaj ba. Léegi nag pour lépp dugg, il faut nga toog 3 jours yoo xam sax guddi da ngay woddoo sër bi. Même bu dee bëccëg ngay tëdd ak moom sax, woddool sër bi, lu génn dem ci sër bi, ndax sër bu weex tàll lay doon. Waaye en tout cas ku ci jël sa jabar ba daanu, may ko loxo mu toog, nga may ko ndox mu naan, nga fóon ko tuuti, tàpp tàppal ko tuuti ba mu nelaw tuuti ba dal, nga tourné waat encore bàccaat ko ca la ngay mën a dégg.
Maa la ko wax.
Te du benn yoon, benn round da ngay am. Tant que xale baa ngi ñemee nekk ca, boo mënee laal ñett yu tàng jër ci guddi gi, ndaw dina génn moom.
Jigéen sonn.
Ndaw dina génn wala dëkk bi lakk.
Du leer.
Moo tax xale buñ ci jël ne na nga jéngu, yombul, na nga jéngu ñafante ko mu tàng jër.
Mais Mbodj tamit Attention, c'est pas forcé que 3 jours nga war a kii pour sa ndaw génn.
nga libéré wu.
Benn guddi sax sa ndaw mën na cee génn, waaye du dul sëy benn yoon moo la koy may.
Waaw, dama la tollante bi.
Waaw.
Dama la tollante, tollante waat dafa am.
Dafa am.
Tollante laa lay tegal ndey ban. Mais benn guddi googu mooy tëdd. Ndax ñëpp moom la ñu taxaw di xaar benn guddi googu. Mais benn guddi googu ndaw mën na ca bañ a génn.
Waaw, mën na génn comme mën na bañ a génn.
Waaw, mën na génn, mën na bañ a génn.
Probabilité la,
Léegi nag bu guddee nga tëddaat wala bëccëg maa bi nga wéetaat sa jëkkër tëddaat ak moom. Ci bëccëg googu sa ndaw ji mën na cee génn, mais risqué parce que yombul.
Tëddaat ak moom.
Ma ñëwaat ak yow nag.
Kon nit ñi ni ñu koy taamoo ci guddi, c'est pas force que guddi rek la ndaw war a génn.
Non, non.
Heure boo bu génnee génn.
Dinaa la ñëwal ci seet jooma, seet day lalu di tëddante 24 heures ci 24.
Mbodj, loolu war nga ma cee ñëwal lu neex.
Moo tax ngay gaaw a roode, dinaa la ko fi tegal lu tàng jër.
Yàkkamti.
Xale yi lalootuñu, moo sax seen ceet di gaaw a ruus. Xale yi lalootuñu. Bu la sa jëkkër xasee ba jël. Pour nga tàmm neex neex, pour nga gaaw a roode, na kuur gi dëbb ci gënn gi. Soo wéetee yoor yoor, delloo sa buntu dëbbal, doom jooyul, kenn fattu la. Da ngay ceetu.
Leer. Maa la wax lii. Gan ñi may leen tuuti stand by.
Naan Supp, naan ruy, di woo karité jox ko ko. Naan supp, naan ruy, di woo karité jox ko ko. Seet day lalu, danaa la ci tegal émission bu roo, kenn du ko dindi. Bañ boo mbaay kay fii ne moom, waaye li may wax kenn du ko teggi.
Wala bañ, waaw, bañ mi nga wax rek.
Ah, koy waxal. Jooma.
L'international.
Dëgg neex yàlla, xale yi tey dañoo niil. Xale yi tey lu bari xamuñu ko. Yaay yi war a jël seeni doom formé leen, talatuñ seeni doom. Ñoom boo mbaay yam bu ñu xëy dugg ci àll bi wuti lu ñu am. Jàngaloo sa doom.
Lenn. Te boo toogee di wax ak moom mbirum góor ak jigéen, pour yow wax nga ko lu rëy loo xamante ni yow yaay ci gën a bon. Géwël yi foofu la ñu rawantee ak di ak yeneen xeet yi. Li ñu mari toog ni di waxtaan, dëkk bi di riir, nii laa ko détaillé sama kër. Te samay doomi jigéen du ñu génn sama buntu kër.
Li ñuy wax géwél yi, kuñ jiitul àjjana doo leen fa jiitu.
Barke Sëriñ Bamba.
Dañoo baax ci lépp.
Billaahi.
Baax weesuwul nga toog li nga risque bii nga nangoo jël di dégg lu ne nag. Gëm mu toxlu. Nekk ci li nga nekk rek focus. Ah Mbaye, yaa baax. Yaa mën a defar sëy.
Dama ne la.
Parfois nga doy waar, waaye parfois.
Congaan nee na ma ndax risque yi ngay jël di ko wax.
Ay risque ngay jël de.
Joomaa risque yi mbooja man ko ah, mu ne ma risque yi ngay jël nii, est-ce que liggéey bi jar na? Man ko ëpp na ko. Man xam naa li ma xam naa li ma liggéey bi jariñ.
Li ciy dimbali nit ñi.
Sëy yi ma ci defar dong ko suñu borom faye ma sant Yàlla. Maa ngi ciy tedd, maa ngi ciy suturlu. Yor sama kër, kenn xamalu ma dara.
Déedéet.
Fagguma kër kenn di la ñaan, dew ma bureau kenn, wutuma xamee, xëccowuma. Maa ngi toog, Yàlla dama suturaal. Fa ma langaamitu ba ne cëpp ba yegg si liggéey bii la ma nit di wax ba delloo ma ca la ma nekkoon, gisuma ko.